Gintee ci rek ndawal, yéen a ngi noonu, gis ngeen góor gi muy Falaye Baldé, mu tuus tuus mu neex moom, mu bàkku bàkku bu neex boobu, ba pare boole ko ak dégg. Ndax Falaye pël la, te boo ko jegee da nga naan sax est-ce que du géwél, ndax dégg ga. Waaw, jàppal ma gintee te bu ko bàyyi, gaay yi ki tës mu ne géwél mbaay fi nga ko jàpp baax na, gaay yi ne gintee. Yaa ngi dégg loolu bu ko pël di def, asatuma géwél. Mu nekk koo xamante ni maanaam ñun ñi nga xamante ni juddoo nañ ci penkam, am na lu bëri lu ñu jël ci moom, ci ay facettes, ci laabir ga, ci dégg ga, ci baax ga, ci mën a joxe ñam ga, ci mën a bëre ga, ci jàpp ngemb, ci xëcc, ci téq, fàq, cabaxal, nooju, plaqué, lépp loo xamante ni da ko doon def ci aar rek mu yomboon ko, yóbbaalewu ko, da ko fee bàyyil xale yi nga xamante ni ñooy njabootam ak yeneen njaboot ñoo xamante ni sax feneen ak feneen lañ dëkk pour ñu jëriñu ci.
Déggoo li ma nee naa la, Mbaye Guèye le Tigre de Fass daan na jóge Fass ñëw Pikine.
Ndeysaan.
Papa Diop jéeri Boston Pikine la nekkoon, dafa daan ñëw ci Fallaye.
Dëgg la.
Mbër yi nekk Pikine amul ku ci jariñuwul ci Fallaye.
Ndeysaan.
Amul ku ci jariñuwul ci Falaye Baldé.
Dëgg la.
Falaye Baldé di champion boo xam ne incontestable. Dafa mënoon a bëre.
Dëgg la.
Xam li muy def, mais laa ca biir Fallaye musul toj làmb, musul yàq làmb.
Déedéet.
Musul xeex ci làmb.
Déedéet.
Xamul yooyu. Fallaye su mësaana daanu, yëngu-yëngu day am. Ndax Yëngu-yëngu, yëngu-yëngu day am, perte bu bari day am.
Yëngu-yëngu. Père, gaa ngi laaj yëngu-yëngu mooy lan, luy yëngu-yëngu?
Yëngu-yëngu mooy maanaam day nekk événement.
Waaw.
Waaw, day def un tollé.
Waaw, yëngu-yëngu.
Maanaam day am coow.
Dëgg la.
Lu xew ne Fallaye daanu, Bekkaay daan na ko. Ñu ne ah, ñu ne waaw. Ñu ne li xew ne Fallaye moo demoon bëre ji Njaareem wala Mbàkke bay ñibbisi def accident ci oto bi. Mook Ibou Pël ñoom ñoo doon bëre. Yooyu di ay combat yoo xam ne combat yooyu amatul. Alaaji, nangul ma mag ñu njëkk ña ñoo dàq bëre ñii.
Non, loolu père, boo gisee ma koy teg sama baaraam di ko bañ.
Alaaji, nangul ma Nangul ma alaaji.
Loolu père, boo fa duggee rek da ngay commencé indi émission bi problème.
Alaaji, nangul ma.
Père, nee naa la dinañ mës a am problème fii.
Alaaji.
Parce que foofu ngay dugg noonu toujours du ma arrangé.
Alaaji.
Te loolu du ma ko nangu. Xamal tax du ma ko nangu? Xamal tax du ma nangu loolu, père? Xamal tax du ma nangu loolu, père? Mag ñi mënoon nañu bëre gaa, waxal naa leen seeni qualité gaa. Yaa ngi dégg, xamoon naa ne ay champion lañ tamit, waaye xale yi ñoo dàq bëre mag ñi. Loolu père, faaw nga nangu ko.
Mais alaaji.
Waaw.
Li ma bëgg nga nangul ma ko.
Lan la?
Alaaji, man mbër nga fi gis muy Yaxya Jóob Yékini ca Tyson, Moustapha Gueye le Tigre de Fass, ba ci Reug Reug, ba ci Boy Niang, ba ci gune yi nga gis tey, ba ci Sa Thiès. Kan mooy bëre samedi, bëre dimanche? Te bu ci nekk làmb ji day fees.
Non. Xam nga di bëre lu bari ak mën a bëre bokkul.
Ah.
Yow bëre lu bari nga may wax. Xam nga boobu xaalis bi bariwul.
Jàpp combat di ko yóbbu.
Manga 2, c'est un grand champion. Manga 2.
Di ko yóbbu ba nga xam ne mbër mi rayal nan la ko ba mu dee.
Mais Manga 2.
Rayal nan la mbër mi ba mu dee, ba doon la naan eh, nga ne ah, ne la demal doggali ko.
Looloo xew léegi.
Ah.
Looloo xew léegi.
Leen mën a bëre dëgg, da ngay bëre samedi ñu daan la, dimanche, altine, talaata, dimanche ba ca topp ñu tëgg la yow ak diw lambi Tëngéej mu daan la fa.
Waaw, boobu xam nga lu taxoon loolu.
Nga bëre ak moom lambi Tëngéej daal di koy daan altine, talaata, àllarba, alxamis, ñoom góor gi Alsaan Jóob Ndambaaw jóg tëgg sa combat arène Sambay Sàll bu Caaroy Géej, nga ñëw ñu daan la fa.
Mais xam nga lu waral loolu?
Nga mën a bëre, doon mbër, dàq bëre, ñu xam ne nga jóge dëkk bu neex, soo ñëwee lébu yi daan la.
Bëri chaque jour bi, xam nga lu ko waral?
Lébu yi daan la.
Mais xam nga lu waraloon bëri chaque jour bi, père? Lu waraloon bëri chaque jour bi mooy Mais li waraloon bëri chaque jour bi mooy Déedéet.
Loolu amatul. Te boobu la mbër yi ëppoon. Ñoom Demba Thiaw ñi ngi fi woon.
Déedéet père, léegi koñ boo dugg gis 60 mbër.
Waaw, bokkul.
Koñ boo dugg am na 60 mbër. Mbër léegi la ëpp boobu. Boobu li tax mu bëre yi daan bari, nga mën a bëre lundi, bëre mardi, bëre mercredi, bëre samedi, bëre dimanche. Mais boo gisee benn mbër bu mag ci ñoom seen jamono mën a bëre ay presque six fois ak benn nit wala sept fois, loolu la moo ko doon indi. Da ngay gis tey ku ci mel ni benn champion bu toll ni Falaye Balde. Falaye Balde bëri na ak nit lu mat juróom-ñaari yoon benn nit.
Waaw.
Waaw, léegi loolu la moo koy indi. Da nga koo gis tey.
Li ko indi.
Waaw.
Li ko indi, Alaaji, mooy lii ma la wax te nangu woo ko.
Lan?
Boobu bis bu nekk événement day am. Ñii ñi ngay bëre Kaolack, ñii ñi ngi bëre Ndakaar.
Mais mbëri ñoo bariwul woon.
Ñii ñi ngay bëre Ndar.
Mbëri bariwuñu woon de.
Ngay dégg ay Jean Pierre Souguer, ay Edouard bu Ndar, ay Modou Diakhaté, di dégg ay champion yoo xam ne yow leer na la leer yàlla ne ay mbër waada nanu, ay cëgin nanu yoo xam ne ñu ngi ci combat di bëri.
Léegi loolu li leen ko doon may mooy da ngay gis goxu lëmm.
Waaw.
Nga dem Làmbaay.
Waaw.
Benn mbër fay am.
Waaw.
Nga jóge fa dem Mbuur.
Waaw.
Mu am benn mbër.
Waaw, Cheikh Mbaba Saw Mbour.
Yaa ngi dégg?
Cheikh Mbaba Saw.
Nga wàcc Tëngéej, mu am benn mbër kese.
Waaw, Modou fu ne Mbour.
Nga dem Jam Ñaajo, mu am benn mbër.
Jaxate Tëngéej.
Yaa ngi dégg? Nga ñëw Pikine noonu, Caaroy noonu, Medina noonu.
Nga dem Nga dem Géeraw ñaar wala ñett.
Léegi père, man leer na ma. Man leer na ma ni man mi nga xamante ne man maay xale te xam naa actualité bi liy daw nii ci làmbu tey.
Waaw, fi mu ne nii.
Père, tey da ngay dugg Pikine.
Waaw.
Fekk fa lu mat 500 mbër.
Waaw, mais mbër yooyu yëpp du nu bëri.
Waaw, mais jël na seen temps.
Waaw, du nu bëri.
Jël na seen temps.
Waaw, ñaata champion yuy fayeeku million?
Léegi ku la wax ni écurie Pikine tey jii nii, Pikine.
Waaw.
Pikine tey jii.
Waaw.
Ñaata écurie fa nekk?
Écurie ba ñaa ma nga fa dëggul.
Waaw.
Pikine mbooloo ma nga fa.
Waaw.
Oui, Pikine ba booy ñaa Pikine mbooloo.
Non, ëpp na sax loolu. Pikine am na gàtt gàtt quatre écuries.
Muy ñan ñan?
Quatre écuries wala trois.
Génneel naa la ñaar.
Waaw.
Waaw, booy ñang Pikine mbooloo.
Écurie Fodé Doussouba am na.
Waaw, d'accord, ci Pikine, waaw.
Waaw.
Kii léegi Prince seen écurie fan la ba?
Prince muy ginnaaw raay.
Ma nga ginnaaw raay.
Xam sa cosaan am na.
Waaw.
Ëpp na sax loolu. Léegi nag te écurie bu nekk di nga def lu mat 55 mbër di nga fa dina fa am. Wala 45 mbër.
Plus même.
Waaw.
Plus même, ndax léegi soo xoolee Lamsaar li fa nekk fi mu ne.
Mu ngi noonu.
Dafa bari.
Mu ngi noonu, père.
Lamsaar li fa nekk dafa bari.
Loolu moo taxoon nag.
Yoof mbooloo, Grand Yoof mbooloo.
Loolu tax bëre changé, bëre am ay ancien modèle ak ay nouveau modèle.
Waaw, mais loolu.
Xam nga tey jii mbëri ci kaw.
Waaw.
Dañ doon dem ba daanuñu mën a daanante.
Waaw.
Li tax daanuñu mën a daanante mooy seeni bëre day dem ba day xamante.
Waaw.
Père, mbaa xam nga ni bëre day xamante?
Ah.
Di nga bëreeg nit, di bëreeg moom ba dootoo ko mën a daan, du la mën a daan, parce que da ngeen di bëre ay bëre yoo xamante ne day xamante. Nit di nga ko ëpp doole sax, mu nekk baisse de forme, fekk dalay xam, moo tax mu gérer combat bi. Lim la xama tax daanoo ko. Moo tax mbëri yu mag yi dëgg naan koo xamul loo koy daanee, songo koy jeexal. Mbër mi la ëpp li muy song moo la ëpp li muy daan.
Mais mbër mi attaqué mooy ëpp victoire que mbër mi défensif.
Waaw.
Que mbër mi défensif.
Waaw kay.
Mbër mi défensif mooy gën a néew ay jël.
Waaw.
Waaye nag mooy gën a néew ay victoire.
Mooy gën a néew ay victoire.
Lac de Guiers nekk lii mu def mën na ko.
Waaw, mën na ko.
Ndeke la moo tax mu nëbboon ko contre.
Waaw, mais mais tey jii Mais tey jii bu ko Waaw, mais Siteu dafa bëri moom ci ay limites.
La moo tax mu nëbb ko contre Siteu. Lu tax contre Siteu mu nëbb ko? Dafa bëri moom ci ay limites.
Waaw. Siteu daa bëri Lac de Guiers ci ay limites.
Waaw. Même Waaw, ba pare.
Prince xale la. Ba pare indaale xaaral père, indaale.
Dafa ne xale ba pare jéem loo xam ne waru ko.
Indaale Damay daan Lac de Guiers léegi. Léegi.
Waaw, munu ko.
Ndax keroog Pikine ni ñu indee Prince.
Munu ko. Waaw, mooy demal daan ko.
Mooy demal daan ko.
Waaw.
Ba pare moom mu am gëm-gëm boobu. Te képp koo xamante ne xam nga Prince, xam nga ne Prince mën naa daan Lac de Guiers.
Mën na daan Lac de Guiers.
Waaw.
Mën na koo daan.
Mu bëre ba pat.
Mën na ko daan.
Nga xam Prince. xam ne Mën na koo daan.
Mën na ko daan. Mën na koo daan.
Mais lamb day toll foo xam ne stratégie moo koy jeexal.
Ak cumukaay lu baax.
Di nga Dafa am ci ay mbër yoo xamante ni Dafa am ci ay mbër yoo xamante ni fii ci Sénégal doo dégg seen match nul.
Ak cumukaay lu baax.
Mën nañoo bëre ba bàyyi duñ niil.
Waaw.
Ama Baldé doo dégg match nul am.
Sa Thiès doo dégg match Déedéet.
Sa Thiès doo dégg match nul am. Balla Gaye doo dégg match nul am.
Déedéet.
Waaw.
Déedéet.
Mais père.
Déedéet, waaw, Reug Reug doo dégg Reug Reug doo dégg nulam Reug Reug.
Doo dégg match nul am. Franc mën ngaa bañ a dégg match nul am.
Waaw, Franc, waaw.
Waaw.
Waaw, ba tey nangul naa la.
Waaw, mën nga koo bañ a dégg.
Nangul naa la, waaw.
Léegi Lac de Guiers
Waaw.
day bëre offensivement.
Waaw.
Mais ci kaw bëre boobu noonu, ci recul da ciy bëre moom.
Ah, looloo daan kii di.
Waaw, mais tey jii li ma la wax ne la li ma la wax ne la Li ma la wax ne la Siteu da koo gérer.
Dafa défendre boppam. Nangu na nu dàq ko ñaari yoon.
Siteu dafa am légitime défense comme Lac de Guiers.
Limite, dafa limité boppam.
Dafa am légitime défense. Léegi pièce bi Lac de Guiers di tegal Siteu ci combat bi pour Siteu egg fa mu daan ko, Siteu xam na loolu. Pièce bi Modou Lo doon tegal Siteu ci combat bi pour bu fa Siteu eggee mu daan ko, xam na loolu. Siteu xam na loolu parce que làmb boo ci yàggee, jàngee noonu bëre, dafa am loo xamante ni da nga koy maîtriser sa biir yaram. Maanaam doo forcer nit di ko yéeg. Dégg nga keroog Reug Reug ne la bi may yéeg Boy Niang, dama koo yéegee mbagg, bàyyi fa samay tànk. Bi ma xamee ni moom parewul pour mbot ma, ci laa boole mbagg ak tànk dal ci kawam. Mu doog a noyé. Loolu nag amul woon ci làmb ndax Balla Gaye 2 keroog bi ngay wax léegi léegi combat mook Tapha Gueye.
Waaw waaw.
Li tax Tapha Gueye mën koo daan jël boobu mooy c'est parce que amul lu mu bàyyi.
Waaw, bàyyi dara.
Daane Tapha Gueye da koo cokkaas arrière trois pas, mu ne xaaral ma dal ci kawam placage, làmb ji.
Wallaay wallaay.
Bi muy dal ci kawam fekk na Tapha Gueye tamit waññeeku xool fee xool fee.
Wallaay.
Loolu tax mu daan ko jël boobu.
Waaw, moo tax mu daan ko.
Mais Lac de Guiers 2 da nga koy nangul. Li nga koy nangul mooy tey jii ci reculam boobu noonu. Mu ngi ciy indaale ci làmb ji moom.
Waaw.
Mooy même bu sunu kër di tàkk damay bëri ba pare.
Waaw.
Lu mu mënti xaw sama làmb dama koy gérer.
Moom la def bii.
Te père psychologique mooy làmb.
Waaw waaw.
Ñu koy féliciter.
Waaw, bu baax ak lucidité. Lucidité.
Mooy li ma lay wax rek.
Lucidité.
Mooy li ma lay wax.
Waaw, li ko prince chargé, li ko prince dàq lépp, mi ngi xool ne su ma ko jàppee mu jeex. Te li mu bëggoon am na ko, jàpp na ko, delloo ko, ëlbatiku, dargandalu, teg ko ci wet ga, gàcc boot.
Loolu dafa nekk loo xamante ne làmb moo am ay facettes yu bari, père. Tey jii boo seetaanee man tey sama combat ak Boucher bu njëkk bi bi ñuy bëree.
Waaw, bu njëkk ba de.
Léegi xeetu kele yooyu ma bëre ak moom, est-ce que gisati nga koo bëre?
Waaw, bu njëkk ba de, alaaji, keroog ba keroog ba keroog.
Non père, keroog jooyoo yow.
Ah.
Keroog jooyoo keroog.
Non, keroog.
Waaru woo ci àdduna ne Alaaji Mbay est-ce que mën na lii?
Ñëpp a yéeme. Ba keroog sax Jules Balde dafa jóg yuuxu.
Non.
Ne moo dàq bëri ci Pikine.
Non mais c'est vrai.
Jules Balde ko wax.
Parce que bëre père.
Jules Balde moo jóg Mu ne yaa dàq bëri ci Pikine.
bëre père bëre. Non, luy loolu père.
Waaw, Jules Balde.
Père, xanaa boo
Dafa jóg keroog daal ne alaaji dafa mën a bëre.
boo ne ma alaaji lu la gën a jaaxal sa àdduna, dama naan li ma nekk champion. Loolu rek a ma jaaxal, leneen jaaxal.
Waa alaaji, lan moo la tee nekk Léegi nan la la jaaxal te nga nekk Yaa ngi añ, yaa ngi reer, yaa ngi ndékki.
Moo ma jaaxal père. Man sax mooy sama mooy sama problème man. Mais champion day loolu lépp. Mooy sama problème man.
Lan la? Lan la?
Li tax nekkuma champion man la.
Alaaji, lan la? Da nga dul nelaw.
Père, lamb yooyu boo koy seetaan day tax nga gën a mën a xam li nga xamante nii mooy biir lamb.
Da nga dul nelaw.
Biir aar.
Lan la alaaji?
Père, sama combat Boucher, imagine toi damaa dóor laaw mu daw song ma.
Maa ngi toog, lépp sama kanam.
Ma mbot mu jéggi, ma cabaxal mu jéggi, may daw trois pas mu xëcc ma danay sées ma lonkal ko. Kenn mës ta gis loolu père.
Waaw, ma ne léegi lan moo tax ubboo làmb? Man laa wax. Alaaji Mbay.
Xam nga père nag, làmb dafa am mbër.
Non, amul, dafa am mbër. Da ngaa bëggutoon làmb bi ngay gone.
Non, man bëgg naa làmb man père, ba léegi xale laa, xale bu ndaw laa juddoo.
Waxuma deet, fi mu ne mën a tóobe rek. Kollu baa ngi ñëw, kollu baa ngi ñëw.
Luy loolu? Laa, épaule la.
Kollu baa ngi ñëw. Alaaji.
Lii père bi triceps la.
Déedéet, li gaa yi Li gaa yi daj saal dootoo ko daj.
Triceps la. Triceps la. Man père du ma entraîné weñ, man du ma laal weñ.
Looy def kon?
Diin rek, soo flexion, marche canard.